Te ku aj day bañ ko, xam nga ku aj day bañ ko teen. Te Maître Moussa Sarr nii la def, macha Allah. Sonko mënul barre Maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr mënul gëm Sonko parce que du ku ñuy woo, ñemewoo ko sax woo nangul justice nangam. Man gëm naa ni man sama tegaloon ko ay ma waata ne Diomaye ñemewul woo Maître Moussa Sarr di ko wax dara ci justice bi, xalaat ko, parce que xam naa Maître Moussa Sarr ni mu mel.
Parlant tamit de la justice, installé nañ démb Ousmane Diagne foofee ca njiital Conseil constitutionnel. Wax na tamit ni dafa fas yéene doxal li nga xamante ni moom la charte yi wax. Comme li nga wax noonu sànq rek, respecter uniquement li nga xamante ni moom moo di charte yi.
Ñoom daal mooy, xam nga Ousmane Diagne, ñëpp gis nañ bi fi nekk ministre de la justice, ni mu doxalee, ni mu demee ak fi mu jaar ak li mu dund.
Gis nga, ma loyauté sera à la constitution, à l'état de droit et à l'indépendance du juge.
Bi mu ñëwee moom, bi mu man de bi ma ko xamee ba léegi, ba mu nekk ministre de la justice, man taxaw naa fi def conférence de presse ne Maître Moussa Sarr démissionnel, net ki Ousmane Diagne démissionnel. Wax naa ko fii ne ko démissionnel. Waaw, ma def conférence de presse. Lu tax ma ne ko? Parce que ñii politique yi dañuy yàq sa image. Boobu Ousmane Sonko mi ngi ci justice bi di def lu ko neex, jàpp ni moom affaire da ngay toog ci pouvoir di woote téléphone, jàppal di tëjal, di def lu n'importe quoi. Te ñoom ñii dañu am seen dignité, nekk ay nit yoo xam dañoo diñ ba agsi fi ñu agsi ni bu ko ngeen gën a yàq. Waxoon naa ko de, waxoon naa ko tamit. Te gis nga bi mu fa jógee, moom bi mu fa jógee, après qu'est-ce qui s'est passé? Après moom bi mu fa jógee, qu'est-ce qui s'est passé?
Ousmane Diagne bi fa jógee.
Waaw.
Yacine lañ fa indi.
Waaw, Yacine lañ fa indi. Après bi Diomaye changé gouvernement bi, tëbal Ousmane Sonko. Après lu mu def? Ci la ko jëloon def ko Conseil constitutionnel. Jël ko, ça explique quoi?
Te liggéeykat la.
Ça explique que ni bi nga ko fay jëlee neexul Diomaye, parce que mënoo jógee ci ministre de la justice, ñu jël la tabb la ci président Conseil constitutionnel. Dañoo wante dëgg rek. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que am nañ yaakaar ci moom. Et que day expliquer ni quoi qu'on puisse dire, même su fekkee ñiy jàkkaarloo Diomaye, teg ko pression, teg ko gonne ko on t'a à l'œil sax, terewul da ngay xam ni vraiment Diomaye légaliste la.
Sa commentaire tamit ci polémique bi am ci député yi nga xamante ni keroog teewuñu woon ca session extraordinaire bi. Ñu bëri tamit jàpp ni ndax député yi nekkuñu tey ji ay député Diomaye. Et dans ce cas là ndax kon jar nañu yegg ci ab dissolution assemblée?
C'est que xam nga bi Diomaye ne bi gars yi di ruuma daan naan dañuy dissoudre Assemblée nationale. Coow li ñëpp di expliquer. Xam nga fi mu toll nii am na si ñu bari di nga gis façon bu ne, parce que dañuy def politique pour régler seen i problème seen bopp, dañuy def politique pour seen i mbiri bopp, dañuy def politique pour, xam nga, parce que nga am kenn dëkk bi ngay si liggéey, am salaire 1 million 500, am sa passeport diplomatique, am sa oto bu jël 63 millions, xam nga, am possibilité yooyu, am say privilèges et tout, assuré assurance santé et tout yoo xam dañ la ko état moo la ko jël en charge, yooyu nga am ko, comprendre ñu xëy na dem. Te ñoom bu ñu ci duggee dañuy dem commencé banque yi, ci banque yi di leb, ñii di tabax, ñii dugg ci kenn xamul. C'est que ñoom seen i bopp rek la ñuy lijjanti. Léegi nag moo tax bu gaa yi wax ay dissolution Assemblée nationale, da leen di tiital. Léegi ku nekk dañuy xool, dañuy raasaatu rek, gëmuñ dara, amuñu benn principe, dañuy raasaatu rek. Bu noyee si Diomaye ñu song Diomaye, bu noyee si Sonko ñu song Sonko. Sonko lii war na ko yee. Bu toogee groupe moom du ma am majorité, na jàpp ni majorité ba 66 députés yi moom mooy loolu. Lan nga si comprendre mooy kan mooy l'homo sénégalais bi nga xam ni moo toppoon Ousmane Sonko di ko siraasal ay dàllam, topp di daw pour nekk député, pour am benn affaire, pour régler problème boppam la moom. Ñun bi ñu bëggee dem législatif, ah, am na ñu ma proposé woon man ñoo xam ni ay parti politique lañ ne pour ñu ànd ak ñoom. Man dama man du ma ànd ak parti politique. Après doon def ay cagnotte, ñu koy saboté, di def ay affaire. Mais après man dama retiré wu, ma taxaw ne ma en tout cas man du ma maanaam nekk député, man jar du ma teree añi sama ceeb bu weex, ndax defuma ko pour man, dama koy def pour le Sénégal. Ndax man c'est bu ñu Yàlla defoon ñu nekk ci parlement bi, ñi ma àndal, ah, kenn du fa dawal oto 63 millions, salaire yi dañ koy jël génnee ko ba mu leer ni ñu xaaj ko ci digg bi, dem jox ko ñi ñi ko soxla. Ba pare dañuy xeex pour loolu dañ ci parlement bi. Suñ fa defee un an, 2 ans, mënuñu ko dindi, dañuy démissionner ñun ñëpp. Est-ce que comprendre nga may expliquer? C'est-à-dire loolu mooy dëgg, te loolu mooy bëgg Sénégal. Léegi nag ñoom mënuñu indi idéologie don de soi, comprendre ba pare taxaw di dundee loolu. Ma la wax nii, lii mooy wane loolu. Dissolution bi ñu dégg rek la de, dissolution bi ñu dégg kese la. Fi mu toll nañu bëgg mettre Diomaye ci doute, xam nga, dañuy parce que dañuy jouer. Te jouer bii moo taxoon nit ñi toppoon Ousmane Sonko, parce que dafa gëmoon ni Sénégal dañu war a ci yii, dañu war a nangam nangam, dañuy jaay, dañuy jàpp assemblée
Maa da nga jàpp dañ ko bëgg gëmloo ni ko jarul ngay tas assemblée, am nañu ànd ak yow.
Loolu képp la. Te bu tasul assemblée bi, xam ne lépp dëgg la. Nit ñi seen bopp rek la ñuy lijjanti, faale wuñu Ousmane Sonko, faale wuñu Diomaye, seen bopp rek la ñu bàyyi seen kër. Yow koo xam day Sénégal ngay gis koo xam day bàyyi këram, bàyyi léppam, xam ni mën naa dee, dugg gaal di dem, nga xam ni 90% risque pour mu dee la ci gaal gi, mu dee, mu gis ay nit yu dee, mu dem. Mais kooku su ma nee war askan la mu da koy def, parce que dañoo jiitalul Yàlla. Keroog maa ngi koy wax, ma ne sénégalais, ma ne nit ñi, ma ne ni ñu ragalee ñàkk, bu ñu ko ragalee woon Yàlla, dañuy am lu nekk. Xol bu dal la ñuy njëkk a am, après xewali ñëw. 66 députés, xam nga ni loolu grave na. Député yi ñaata lañ? Majorité bi 130.
Waaw.
Bu ci 66 demi lu ci dajati?
Ah, waaye mais mën a bosa nee na 130 yëpp ay député Pastef lañ ba tey de. Dara bougé wul, waaw.
Waaw, d'accord, kon bisimilah. Ñun weddi waxuñu bougé nañ de, mais en tout cas est-ce que xalaatoon nga fi waxuñu wax ay waxu dissolution, Sonko woote, xam nga, nekk ci parlement ak ni mu duggee ci parlement, ñoo ko doon taalaxal badru ñoo daw nii de. Borom taalaxal badru yi ñoo daw nii de, borom sol yu weex yi mel ni ñu dem daara sëñ kii, sëñ mag bi, ñoom ñoo ko ñoo daw noonu de. Penda taalaxal badru lañ ko doon tari. Tey fi ne nii wax nañ affaire dissolution, ñu ne meles ne fes. Pour te dire que gëmuñu dara, gëmuñu dara. Nit ñi dañ lay topp. Ousmane Sonko loolu war na ko doon leçon. Nit ñi dañ lay topp pour régler seeni problème ñoom. Ñun suñu mouvement yu ndaw yi rek, ay nit dañ ciy topp ànd ak yow pour régler seeni problème ñoom. Waxatuma laa nag bu ñu gisee ni homme politique boo xamante
En tout cas, Pape Matar Diallo moom bu Walf mettre na leen en garde, ne leen mi ngi xaar ba benn député jóge fi rek naan day dem
Lu mu cay def? Day luxus wala day njabar wala day naaw? Lu Pape Matar Diallo mën ci député bu dem ànd ak Diomaye lu dul toog wax? Mon frère Pape, loolu ci mën? Pape Matar Diallo lan la mën ci loolu? Dina ko naqarlu, dina ko metti, dina ci wax, fa lay yem de. Mënu ci def leneen. Da nga mën a jàpp benn député poñe ko, wala ñuy dugal loi bi wax député bu dem topp Diomaye dañuy dindi sa mandat, comme ni ñu def loi bi ñu dugal ci maire yi. En réalité, politique gu Sénégal moo baaxul. Sénégalais ni muy percevoir, ni mu perception bi, conception bi sénégalais am ci politique, loolu penda loolu la ñu war a xeex mu dañ. Mooy sénégalais pour ñoom politique pour régler sa problème la yow, te politique pour régler problème société bi la, régler problème askan wi la votel la, rawatina nag ñu def la député.
Thierno Alassane Sall tamit à l'Assemblée mi ngi doon sàkku, comme nee na ñoom dañoo bëgg lépp lu ñuy dugg mu ànd ak transparence. Jàpp na ni session extraordinaire bi dafa am lu ko jiitu. Ginnaaw ba mu déploré fonds politique ba pare, jàpp na ni tam li ko jiitu bokk na ci oto yi ñu attribué woon député, ñu xam anam bañ leen ko joxee ak tamit yi fi mu toll, ndax nee na loolu moom dafa bokk ci transparence.
Mais transparence mënul weesu loolu. Xam nga Thierno Alassane Sall moom, li tax mu crédible mooy il fait partie des premiers hommes politiques boo xam ni dafa ñëw avant muy nekk sax ministre, nekk DG sax, gars yi di ko jox ay salaire ay 10 millions, 15 millions, mu sànni ko, teg ko fële, xaaj ko ne lii du sama man, lii moom ko. Thierno Alassane Sall, il faut maanaam homme de valeur yi, il faut gars yi di ko wax tamit. Loolu def na ko fi quoi, n'est-ce pas? Mu ñëw encore nekk ministre, ñuy wax waxu pétrole Sénégal, mu am ci problème contrat yi ndax intérêt Sénégal. Donc kooku xam nga ku la dig añ, ku la jox ndékki, bu la joxee, bu la diggee añ nga gëm ko. Donc kon kooku man au moins su taxawee ci parlement bi boobu ba léegi, xool taxawaay yi mu am ci parlement bi ak ni mu taxawee ci parlement bi rek, c'est le député du peuple. Moom mi ngi taxawee li mu war a taxawee. Moment bi gars yi nekk fii, ku nekk di tagg kenn, ku nekk di wut foo laaxatu, mais Thierno Alassane Sall du daw di laaxatu, parce que li mu wax yow, transparence bu ko buñ ko maanaam transparence mënul am si marché oto yi 63 millions yi nga xam ne waxu oto yi ba yegg ci somme boobu sax, marché yooyu rek, kan moo gagné marché boobu? Kan moo gagné marché bi?
Xamaguñ.
Kan lañ koy xam? Oto yaa ngi daw nice de.
Bachir Fofana de ba mu ca waxee.
Dañ ko cee tëj. Loolu lan lañ ci wax? Oto yi kese kese waroon na Sénégalais yi génn ci Ousmane Sonko. Oto yi kese kese waroon na tax Sénégalais yi génn ci Pastef. Xam nga wax naa ko la fa passé ne leen Ousmane Sonko bi mu toogee ñu naan doomam dem na Canada jàngi, doomam dem na Espagne, yofar yooyu la Sénégalais waroon fàq yat xaar ko buntu këram.
Pourtant El Malick nee na moo fi gën de.
Non, moo gën papaam ak yaayam moom. Moo gën a yaayam ak papaam. Moom foofu la waroon yem rek. Dafa waroon wax Sonko gën sama papa, gën samay waajur. Mais bu mu yab Sénégalais di saaga suñu sëriñ, saaga suñuy waajur quoi, ne Sonko moo fi gën. Ñun loolu moom, loolu boobu noonu boo ko waxee moom daf ñu saaga moom, il nous a insulté. Mais dañ ko xëy delloo na Sonko gën ay papam, gën yaayam, na Sonko gën xeetam moom. Waaw, fekkee nangul na loolu, te xam naa ni sax si biir xeetam wala famille moom am na ñoo xam ñoo ko gën moom, gën fuuf Ousmane Sonko ñu ko topp. Waaw, loolu moom, mais su ko nangoo affaire am la. Mais Sénégalais yi xam nañ ni Sonko gënu fi kenn, gënu fi kenn, du kenn ku fi gën kenn fii. Même politiquement daf ñu nax, bluff ñu. Mais gis nga homme politique yoo xam ñoo ko gën fuuf, gën ko diñ ci ay kàddu, gën ko franc. Keroog laa fa man la koy wax ne la man mook Guy Marius Sagna laa gis ci ay joolaa yoo xamante ni dañoo def nii. Man joolaa d'habitude nii la daan def.
Maa ngi ni.
Waaw, non, yow boo ko da ngay seen borom, yow doo seen borom, yow da nga diñ, yow tamit maanaam yow xam naa la, yow jaru dara, jaru la ay wax yoo gëmul. Waaw, mais ñi xoolal, mais man loolu laa xam si joolaa. Mais man mook Guy Marius Sagna, man xaw ma fan ne war nañ leen xoolaat de. Waaw.
Karim, beneen mbir boo xamante ni bëgg naa ko am ci sa gis-gis, muy coowal Birame Bigué, Pape Birame Bigué Ndiaye ak ay jege ñaaleem. Xam nga yoon biñ la ginnaaw biñ leen tuumalee li nga xamante ni moom moo di mbirum acte contre nature ak yu nu mel, enquête bi boobu tey muy wóyandi également. Yëf yi nag ñoom ginnaaw keroog biñ ci jënee ak juge d'instruction bi, dafa am ñoo xam dañ ci am ab non-lieu. Moom Pape Birame Bigué Ndiaye également tamit ci la bokk.
Dafa am ñoo am non-lieu total la am wala non-lieu partiel?
Moom ñoom seen cas non-lieu total. Su ma juumul.
Moom Total la am.
Su ma juumul, waaw.
Yooyu il faut ñu poser question yooyu tamit, gars yi di ko leeral quoi.
Waaw, non-lieu total su ma juumul. Su ma juumul, oui.
Waaw, espérons.
Su ma juumul.
Parce que am na si ñoo xam ne amuñu non-lieu total.
Oui.
Donc depuis loolu nag def na sortie tey, sortie bu njëkk def na ko ci Télé Futurs Médias. Am na nag ñeneen ñu am ay non-lieu de liste bi, musuma juumul ay 20 et quelques personnes lañu, waaye moom mun nañ ko ci seppi rek waxtaanee ko tey. Pourquoi? Parce que moom moo ci njëkk def sortie ngir indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo li coow li. Wax na ki nag lu bëri ci coow li nu mu ko dundee. Nee na tamit jàppoon na ni yii da koy dégg rek, waaye lu ni mel du ko mos a concerné. Ñëw na tamit ci parcours am comme pour démontrer que ni journaliste hors pair la bu yàgg lool ci liggéey, waaye tamit.
Bi mu dafa wax lu garaaw te seetlu leen ko. Si interview mi. Gel bi ko laaj ci affaire yi, mais SMS yi quoi. Ne ko léegi par rapport ak SMS yi noonu wax, mu ne non, SMS yi loolu c'était des métaphores.
Waaw, mu ne parce que ki mu ko doon waxal frère am la, te ñoom ñaar dañu mus a sekk liggéey.
Penda, luy métaphore?
Yow yaay Yow yaay rappeur bi.
Mën nga leeral. Non, c'est que moo tax ma la koy laaj pour nga leeral. Xam nga métaphore, ça veut dire quoi? Xam nga man, ñun nous sommes pas des juges. Man, j'ai jamais dit que Birame Bigué góor jigéen la, parce que man sama diine mayu ma ko. Man, j'ai été très clair samay propos. La lettre bi ma dugaloon keroog si Pape Alé Niang, lettre boobu c'était pour comme dañ ko taqal ci dossier boo xam ne leer na am leerul, mu nekk ci contrôle judiciaire, juge bi inculpé ko d'acte contre nature, nag bu mu dem RTS di liggéey, na toog ba de juge seetal ko muy soog dellu liggéey. Lii laa waxoon de.
Donc dafa mel ni ci wax gi sax waxaale na ci sans pour autant te citer. Parce que nee na bi mu génnee sax am na ay nit yu nga xam ñi ngi ci doon coow.
Non, man Non, coow man moom lenn naa la ko xamal, Penda. Birame Bigué nag gis naa ko mu mel ni artiste bu génnee single bu bees, ñu bàyyi ko bërki dem tey di bërki dem single fa télé rajo bu ne mu ne fa sa naam daraame. Mais am olof day wax fa nga yegg, fa yow yegg du man eggu fa.
Ah waaye weddi du ragal seeta sa dara.
Waaw, d'accord, mais wedd bi, xam man wedd bi man waxuma. Xam nga man Penda, il faut mu leer ci kanamu Sénégalais yi, ñu expliquer leen que man j'ai jamais dit que Birame Bigué góor jigéen.
Loolu dëgg la, mosoo ko wax.
Toujours moo ko dama ne la Birame Bigué dañ ko inculpé, juge moo ko inculpé. Bu fekkee am na lu muy jooy di ko léppore, na porte plainte justice sénégalaise. Man sama kër laa toog, téléphone yi ñoo wax, man maa yeewu gis message yi, gis journaux yi di wax ñu ne dañ ko inculpé d'acte contre nature, ne dafa waroon envoyé message d'amour ci diggante moom ak moroomu góoram. Déggoo ma de, Penda? Juge bi su jugé nécessaire te xola gis ni kii nii amul lan moo juge bi lan la wax comme argument ni moo tax ma may leen non-lieu.
Dafa ni liñ ko jox Li mu yore ci loxoom daal, maanaam dafa doyul Pour mu inculper leen.
Amul suffisamment de charge. Amul suffisamment de charge. Penda, loolu seetal na kenn.
Ah déedéet.
Xam nga lu tax? Est-ce que xam nga juge du am suffisamment de charge? Xam nga lu tax? Parce que loi bi la. Loi bi baaxul te moom laa doon jooy fii di ko wax, nga naa man non, durcir nañ ko. May la Penda, loi bi baaxul. Parce que ñun bi ñuy xeex, balaa may ñëwaat ci Birame Bigué, bi ñuy xeex ca njëlbéen, ca commencement ba, lii lañ doon xeex. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ma war, Penda, ils m'ont trahi te billaahi Yàlla dina leen, Yàlla dama àtteeg ñoom. Dama leen woo ñoom ñëpp, woo leen gis ñu bàyyi ay góor jigéen yoo xam ne dañu doon takkante Kaolack, Penda.